أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Initiative bi mooy ñu fexe ba delluwaat ci li nga xam ni mooy sunu arme. Sunu arme mooy Alquran, ndax loolu la ñu Yonent saai sallam jàngaloon ni adduwaawu silaaxul mu'min, ñaan mooy ngànnaayu jullit. Waaw, moo tax ñu delluwaat ci Alquran bi ñu jàppee ni am na ay menaces yu daw di ñëw, te fa mu jëm gënul kenn, maanaam gënul ci réew mi, gënul ci kenn ku yeewoo ci réew mi. Waaw, parce que arab day wax ne al isharatu takfi, junju doy na boroom xel. Wax ju yegg nag dof moo ko moom. Li fi jaar ñun ñëpp xam nañ ko, te comme ñun ay jullit lañ, ay way gëm lañ, bu ñu jaaxlee dañuy delluwaat ci li ñu yaakaar ni buñ ci ñaanee Yàlla ci boppam jaaree ci fanqal ñu lépp lu ñu ragal, muy Alquran. Moo tax ci Alquran jooju la ñu dellu doon am limu kaamil buñ doon def. Mën nañ ni jàng nañ ko fépp ci réew mi, jàng nañ ko fépp ci réew mi. Touba am na lim buñ fa jàng, Tivaouane am na lim buñ fa jàng, Kaolack am na lim buñ fa jàng, université am na lim buñ fa jàng ba ca Casamance. Amul benn gox bu nekk ci réew mi boo xam ni amul nit ñu fa nekk ñu jàng Alquran pour ñaanal ci président Ousmane Sonko mu mucc, ñaanalaale réew mi tamit, parce que réew mi moo jiitu Ousmane Sonko, parce que ñun responsabilité boobu la ñu am. Te ñaan yi ñu ñaan rafet nañ ci njort bu baax ni Yàlla dina ko nangu. Ñaanal Yàlla réew mi génn ci mbas mi mu nekk ak jafe-jafe yi mu nekk. Waaye jafe-jafe yi nag, man li ma ci gëm mooy kenn yóbbeewuñu ko, ñun ñoo ko yóbbee suñu bopp, parce que Yàlla moom du waxantu. Yàlla wax na la muy wax ba pare. Yàlla wax na ci Alquran ni peuple bu nekk nañu mel, njiit bu mel noonu laa leen di jox. Yàlla waxaat ci Alquran ni peuple bu nekk bu ñu jógee pour soppi seeni mbir, Yàlla jàppale leen ñu soppi ko. Te tey li fi nekk jarul jàng wala nga xàmme pour xam ne li fi nekk ñi yor réew mi ñoo indi situation bi réew mi nekk fii. Loolu tey jarul jàng pour xam ko. Kon dañuy soññaat Sénégalais yi, soññaat réew mi, ñu jóg taxaw temm. Kenn ku ci ne lépp loo jàpp ni boo ko defee, moo xam ñaan la. Ñun nag ñaan lañ man, te ñaan yi du jullit ñi rek ñoo koy def. Nii ñu koy defee ñun jullit ñi, noonu la ko ñenn ci chrétiens yi di defee. Liñ ci jublu, yéene ji mooy aar réew mi, loolu mooy li ci jiitu. Waaye yéene ji tamit mooy aar sunu candidat président Ousmane Sonko ba kenn du ko teree nekk candidat 2024. Te rafet nañ njort bu baax ni képp ku jóg pour loolu, boo amul chance doo ko fekk. Te Yàlla xam na ni waxuma pour bakkan, waxewuma bakkan, parce que jàngal nañ ko 313 kaamilu Alquran. Loolu bari na ku ñuy tuddee kilifa diine sax jàngaluñ la ko. Adadu jayshun, ñi jàng, ñi xam lan mooy jayshun, di yëngu ci asraar, xam nañ li may wax. Liñ ci jublu lenn rek la, mooy képp ku ko teree nekk candidat, Yàlla boo ko fekkee, parce que ñun loolu lañ ñaan Yàlla, parce que Ousmane Sonko ak nekkam candidat dafa bokk ci liy tabax réew mi. Man loolu laa gëm, te man mii di ko wax, Ousmane Sonko sax xaluma suukar. Kon képp ku dox ci kanamam nga moo xam da ngay def ci ay pexe yooyu nëbb wala yooyu fa yooyu yoo fësal, ndax Yàlla moom xam na pexe yi ñuy nëbb ak yi ñuy feeñal. Kon ñépp, képp bépp nit boo xam ne yaa ngi jóg di doxi pexe, moo xam yooyu nëbb la wala yooyu fësal, Pour Ousmane Sonko du bokk. Sun kaamil yi ñu fi ñaan Yàlla, liñ la ci dénk mooy nit kooku Yàlla bu mu talati loolu, Yàlla na ko ko teg loo xam ne dootul tal loolu. Te rafet nañ njort ni Yàlla dina ko def, parce que nag ñun ay jullit lañ. Ñun amuñu armée, amuñu police, amuñu gendarmerie, yoruñu arme. Lii lañu am muy alquran. Alquran ji nga moom la yonent bi amoon, moom la saxaaba yi amoon, moom la mag ñu baax ñi fi nekkoon ñëpp amoon, moom la Cerno Souleymane Baal amoon, moom la Cheikh Omar Fouti amoon, moom la Cheikh Seydi Hadji Malick amoon, moom la Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul amoon. Tey ci lañ ñaan Yàlla nii képp ku ko xam ne dox nga sa digg, sa xol wala sa xel mu ngi ci pour Ousmane Sonko bañ a bokk, Yàlla boo ko fekkee yow. Ñu ngi koy ñaan ci barke alquran. Yàlla mi ni inna nahnu nazzalna zikr wa inna lahu la xaafizun. Xaafizun jooju Yàlla na ca dugal Ousmane Sonko ak ñi ànd ak moom di ko jàppale. Ñun suñu ànd ak moom nëbbatu wuñ ci, làqatu wuñ ci, dafa ñoo jaral sunu bopp ak sunu njaboot, parce que daf ñu ko wan. Du xaalis bum ñu jox, mais ñun dañoo nekk ci réew mi, xam li fi daan jaar. Réew mi ku ñuy wax Mamadou Dia jaar na fi, Sénégalais yi jariñoo wuñ ko ndax par parloo ak i kalan tubaab yi kompaloo ko ba tëj ko ci kaso bi ñoog Senghor. Cheikh Anta Diop xam-xamam ba kenn jariñoowu ko ndax kalan ak par parloo. Yaa ngi dégg? Kon Ousmane Sonko mënta mel ni ñooñu. Ñun de dinañ ci def sunu kemtalaayu kàttan. Buñ demee nag lu ci Yàlla dogali dinañ ko nangu, waaye nag dinañ taxaw taxaw temm pour di ci ñaan, di ci dox, di ci wax. Fii tey bu ñu woote woon kenn du fi xaj. Bu ñu woote woon kenn du fi xaj. Imaam Kole ngi nii, imaam Jeeju bii doon jàng xatma bi Casamance la jóge. Imaam Kole ngi nii, waa Casamance la. Kii Serigne Mouhamad bi, Cheikh Omar, ñëpp xam nañ ko ci média bi, mu nekk Africa 7. Ñi fi nekk ñëpp ay soppe lañ, yéene rek moo leen fi indi, te Yàlla xam na ni Sénégal rek moo leen fi indi. Parce que bu ñu naxante, bu ñu fi nekk naan kenn du jël position, jël position fi mu nekk nii farata la. Billaahi, man loolu laa gëm. Mag ñi bu ñu fi nekkoon dañuy jël position ànd ak Ousmane Sonko. Ànduñoo ak moom parce que day def politique, mais dañoo ànd ak moom parce que dañoo am ci moom yaakaar. Ñun li fi nekk ñoo ko fi teg. Macky Sall mii ñun ñoo ko jàppale woon, amoon ci moom yaakaar, jàppale ko, dox ci, wax ci. Waaye bañ demee ba gis ni fa mu jëmee réew mi, ñëpp xam nañ ni baaxul. Loolu jarul jàng pour xam ko. Ci lañ am fulla ak fayda nag, taxaw temm pour xeex ko mu bàyyi réew mi. Xeex gi nag duñ ko utiliser mukk ci violence. Li sun maam yi doon noon, ñun sun maam yi alxuraan lañ doon. Léeg-léeg du ma koy bëgg di wax, ñun sun maam yëpp dañoo faatu ci xare ndax saxal dëgg. Saxal dëgg mooy gis dëgg, jël position. Te tey fi dëgg féete, ku naa fequl xam nga fi mu féete. Kon sëñ bi dañuy taxaw, continuer di taxaw. Kaamil yi nag dañ ko doon def pour tey jii bisu anniversaire am la, ñu ñaanal ko ci Yàlla, Yàlla musal ko, muccal ko ak ñi ànd ak moom, muccalaale réew mi, génne ko ci guute gi réew mi nekk. Nga xam ni réew mi ku ne xam ne mbas mi fi ne mu ngi rey nit ñi, loolu mooy dëgg. Mbas maa ngi ci réew mi di rey nit ñi, te ki tasaare mbas mi ci réew mi mooy Macky Sall. Loolu mooy dëgg, parce que bu ñu naxante, mbas mi ay dañ daan am ay 15 cas ak 20 cas. Bi Macky Sall defee tournée ba noppi, tey ñu ngi ci 700 cas ak 600 cas. Kon mbas mi moo ko tasaare ci réew mi. Loolu il faut ñu wax ko, parce que jullit qul lil xaq walaw kaana murran, loolu la yonent bi wax. Dëgg moom dañ koy wax donte dañuy faatu. Moom moo tasaare mbas mi ci réew mi, kenn bëggu ko nag. Ñun nag ñu responsable lañ. Boo gisee bi ñuy jàng kaamil bi ñëpp suñ masque lañ takk, parce que ñun du xuñu ci daray pëccëxoo. Sonko mii ñuy jàppale it dañoo am yaakaar ci moom, jàpp ni bu ñëwee guute gii réew mi nekk dina ko ci jëlee.
Moo tax ñu nekk ci jël suñu temps yëpp def ko ci. Bugguma guddal parce que li duuf ci nag wi xajul ci cin li. Te kilifa yaa ngi fi, ku ci ne am nga kàddu goo ci war a sànni. Waaye ku dégg li may wax, xam ni kii di wax waxul pour parparloo, waxul pour lu neex kenn, day wax pour réew mi, parce que réew mi ku taxawul, billaahi, histoire dina bindaat sa tur. Réew mi, mag ñi dañoo mus a taxaw temm pour Sénégal. Mag ñi ñuy wax, ñun mag ñi ñoo ñu yar, ñu xam leen. Mag ñi, ki ci mujj mooy Cheikh Al Hadji Abdou Aziz Dabakh. Gis nañ taxawaay yi mu daan jël, position yu leer nañ. Kon tey réew mi amuñu droit di seetaan Macky Sall li mu nar mu def ko. Li mu nar mook tubaab yi xam nañ ko. Loolu élève CM2 yi sax xam nañ ko. Tuumaal nit, jàpp ko, tuumaal ko, tëj ko ci kaso bi, niñ defoon Mamadou Dia ak Cheikh Anta Diop, te loolu du jàll. Loolu teg leen ko ci suuf ndax du jàll. Li ngeen ndar yëpp xam nañ ko. Sursis bi ngeen di waaj pour jàpp ko, sursis ngeen ko bëgg a tëj, parce que yéen ñemewu leen a jàpp Ousmane Sonko, parce que ñemewu leen ko. Peuple baa ngi taxaw, sëriñ si d'accorduñu, église bi d'accorduñu. Léegi li ngeen nar mooy sursis. Sursis ngeen bëgg a préparer pour do daaj ko pour moom du mën a bokk. Loolu du sotti de, teg leen ko ci suuf. Ma fi may daaneele, Khalifa Sall ak Karim Wade dañoo war a bokk, parce que Macky Sall moomul réew mi ba ku ko neex mu bokk, ku ko neexul du bokk. Loolu xalifa généraux yi dañ cee war a wax. Réew mi, Macky Sall, bu Ablaye Wade ni woon doo bokk, kon doo nekk président. Te jamono boobu Ablaye Wade amoon na lu mu la mënoon a toppee, parce que xaalisu Taïwan bi ñun fi la ñu fekk. Ñun tooguñu ba tey ñuy wax. Ñun dañu réew mi lépp daf ñu fee fekk, ñu fekke ko. Combat yëpp ñu mës a bokk ca ñay taxaw ca kanam. Xaalisu Taïwan bi fi la ñu fekk. Ablaye Wade bu ko neexoon ni la yow xaalis boobu leerul, doo bokk. Kon yii ñuy def ni ay caaxaan la. Bu dee da ngeen a jàpp ni Ousmane Sonko bu jëlee réew mi da ngeen di dem ci kaso bi, ñun ñu ngi leen di rassurer, Ousmane Sonko talul loolu. Réew mi ku ko jël da ngay woo Sénégalais yi fu ñu mën a nekk ñu tabax réew mi, parce que tey li tardé réew mi mooy jàpp ay gor ak i jullit ni kaay tey ma toroxal leen ci force. Réew mi fii ay gor ak i jullit a fi nekk, ñu gëm Yàlla, gëm yonent bi, gëm ni dañuy dee ñu dugal leen seeni bàmmeel. Te nag ba àdduna di tukki dina am minorité bu fi taxaw di xeex dëgg. Bu ñu waxee ñu naan sëriñ si waru ñëw politique. Sëriñ Cheikh Tidiane Sy kenn gënu ko nekk sëriñ ci Sénégal. Biñ ko nee ndax yow sëriñ nga waroo politique, mun leen politique de bu dee baax na kenn waru cee jiitu sëriñ. Bu dee baax na kenn waru cee jiitu ab sëriñ, waaye bu dee bon na kenn waru koo def. Politique jaamu Yàlla gënu koo rëy. Kon bu ñu kenn nax gëmloo ni politique fii la yam. Politique boo duggee sa bàmmeel dañ la koy laaj. Ñun politique guñu pour ay poste, dañuy politique pour réew mi bañ a dem ci guerre civile. Te li Macky Sall nar buñ ko bàyyee, barke Cheikhou Tidiane, billahi lazi laa ilaha illa huwa, Sénégal dina dem ci guerre civile. Parce que Bagdad ñoo ngi ca guerre civile bu ñu naxante. Syrie ay saxaaba ñoo fa tëddoon, tey ña ngi ca guerre civile. Kon il faut ñu am courage jàkkaarloog Macky Sall ak nguuram ni leen nañu taxaw, arrête, parce que am na loo xam ne trop c'est trop, trop c'est trop, mënul nekk. Il faut nga gëm ni pot bi da nga naan jox sa moroom yi ñu naan. Kon sëriñ bi loolu la amoon ci lu may wax, di santaat kilifa yi fi teew yépp nag. Jox sëñ Cheikh Thioro mu sànni ci ay kàddu.
Waaw. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di siyaar ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di wax alhamdulilahi rabbil alamin ba ñu Yàlla mayee tawfiix ñu fekke lu am solo lii muy tëjte kaamil bi. Di santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di sant Seexul Xadim bu baax a baax a baax, di sant nag Imaam Dramé ci invitation bi nga ñu amal, ñu jóge ba Touba, Yàlla may ñu tawfiix ñu fekk lu mel nii. Ndax bu lépp jeexee ñun ay jullit lañ, te ab jullit moom amul ngànnaay lu féete kaw alxuraanul karim. Ndax liñ naan ko wate jub bañ la xamee, bañ la xàmmee, pour nga dem fenn ñu xàmmee la day jafe lool. Ñun luñ mën di nekk, buñ ñu gisee ñu nekk ci lii, kon kenn duñu xam di wax ni ñii waruñoo nekk ci lii. Kon nag jàpp naa ne xeex bi ak nuñ ko mën a defee, façon bi bokk na ci façon bi ëpp solo. Waaw, ndax ab jullit moom amul ngànnaay lu féete kaw ñaan. Waaw.
Ndax Yàlla moo ne ñaan leen ma may leen, ma may leen, ngeen sant ma ma dolli leen. Kon nag bu ñu wàccee lu toll nii ci ay kaamil, ñaanal ci Yàlla Sénégal d'abord jàmm sax fi, musiba yeeg balaa yi fi nekk yëpp Yàlla jële ko fi. Ousmane Sonko mi nga xamante ni ñaanal ko mooy ñaanal réew mi, ndax ay junni junni nit yaakaar te lañ la yaakaare lépp Yàlla dogal ñu gis ko ci yow, kooku ñaanal la day nekk farata ci bépp jullit. Ginnaaw bi ñu ko ñaanalee it jàpp ne Yàlla dina ko nangu, ndax alxuraan moom ku ko xam-xam ne Yàlla du ko delloo. Ginnaaw ba sax moom mën naa ñaanal boobu, ndax Yàlla mooy du ma delloo aji ñaani kuñ tooñ. Képp kuñ tooñ su ñaanee Yàlla, su tàllalee loxoom suñu borom rek, buy wax yaa rabbi suñu borom di ko wuy si mu gën a gaawe. Kon d'abord moom mën naa ñaanal boppam. Lii nag ñu def ko daray ngistal newu ci, ndax pour ñu woo cameraman yi sax lu nekkoon jafe-jafe la, ndax Yàlla kese moo tax ñu ko doon def. Ñi ko jàng it amul kenn koo xamante ni bëgg na seen tur wa ilaa ñu yóbbu ko ci média bi. Waaye comme ni ko Imam Dramé waxee rek, ndax réew mi toll na foo xamante ni lépp loo def rek ñu xëy na am na lu ne ci gannaaw wala nangam ak nangam. Waaye da di am na foo xamante ni bu fa nit tollee jël ay responsabilité day daal di jot. Ndax Sénégal moom ku ci nekk xam na ne li xew fan yi jàll, li naan ko artuwul di nga àtte. Te Sénégal ni ma ko waxee rek, lépp luy mën a taalum réew jamono yi feeñ na Sénégal, muy pétrole, muy or, muy zircon, muy diamant. Réew yi ko am yëpp bu ñu amul taxawaay ba ñu war a am, réew yi ko am yëpp bu ñu amul taxawaay ba ñu war a am, réew yi tàkk na. Sénégal nag boo gisee tàkkul boobu ba léegi, képp koo gis Sénégal rek am na ku muy déglu. Tey jii Cheikh Thioro bu jàppee dara lu mu dëgër dëgër dëgër, bu Sëñ Muntaxa waxee mën naa bàyyi. Imam Dramé bu jàppee dara lu mu dëgër dëgër dëgër, bu Sëñ Mbaye Sy Mansour waxee dara mën naa bàyyi. Sëñ Kolimi bu jàppee dara lu mu dëgër dëgër, Imam Fonso Bandian bu waxee dara mën naa bàyyi. Ka bokk ci jàngo bu jàppee dara lu mu wax lu mu dëgër dëgër, bu Théodore Adrien Sarr waxee dara mën naa bàyyi. Kon moo lay wan ne réew mi ñooñu ko ŋànk di ay kilifa diini, ñoom ñoo ëppale réew mi ñëpp responsabilité. Bu réew mi tàkkee ñoom la tàkkal. Kon nag buñ gisee situation yu mel ni ginnaaw ñun seen ak njaboot lañ, sañ nañ leen a interpeller, wax leen li xew ci réew mi. Ndax réew mi Macky Sall boo gisee nii mu yor réew mi xam ne ci taal ko ci la jëm. Te Sénégal nag ci kanam tuuti bu kenn wax ne réew mun tàkk, ndax ni nga ko waxee léegi, lu taal Bagdad, taal Égypte, taal yeneen réew, yeneen réew, loolu mën naa taal Sénégal, ndax ñu fa tëdd ci nit ñu baax ñoo tëdd Sénégal te ci nit ñu baax. Waaye nag li naan ay du yem ci bopp borom. Kon nag bu kenn ne damay dugg ci sama néeg di wax, li ngay wax da nga ko war a wax mu ne fang, ndax lu ñëpp bokk ci mpenc lañ koy waxtaane. Te wax Macky Sall ne ko mënoo am troisième mandat dafa bokk ci farata yi gën a mag fi mu toll nii. Wax ko ne ko da nga war a bàyyi Khalifa Sall mu nekk candidat, ci farata la yi bokk. Wax ko da nga war a bàyyi Karim Wade mu bokk, ci farata yi la bokk. Ousmane Sonko moom bul ko laal, bul ko jege moom, loolu moom dafa gën a nekk farata ci lépp moom. Ndax imagine lii xewoon ci mars, événement mars yi, li ci tëdd ci ay bakkan, imagine xelam nekkaat ci mu jéem koo laal wala mu jéem koo tere mu nekk candidat, kooku bu boobaa bakkan yu bëri bëri dina rot. Moo d'abord ñu ñaan Yàlla loolu génn ci xelam bañ ko def. Te ñaan Yàlla suñu borom it képp koo xamante ni am nga ay pexe wa ilaa lu ñaaw loo jëmale ci Ousmane Sonko wa ilaa lu jëm ci njabootam, suñu borom sa pexe yooyu mu gàntal ko ba du egsi ci moom, te Sénégal jàmm sax fi. Loolu daal mooy l'essentiel discours bi. Di ñaan Yàlla nag liñ fi jàng lépp ci ay kaamil suñu borom nangu ko, boo ko nangoo mu wisaare ko ci Sénégal yëpp. Nawet bi ñu dugg mu bokk ci nawet yi dàq ci réew mi, nawet yi dàq ci nawet yi mas am yëpp. Yàlla sotti fi jàmm joo xamante ni jàmm ju jéggi dayoo lay nekk. Beneen bi ci topp it, suñu borom mbas mi nga xamante ni moo fi nekk te ñu xam ne responsabilité bu tasaaroo ñëpp xam nañ ne Macky Sall la. Ndax buñ ne mbas mi ngi ci réew mi, médecins yi génn ne nañ moytu, yow nga jël sa ay car dugal ci ay Sénégalais yi nga xam ne nee nañ fi la mbas mi gën a ëppee, nga jël leen foofu yóbbu leen foo xam ne dégguñu mbas, yëguñu mbas, mbas mi tasaaroo ci réew mi yëpp. Képp ku wax te Yàlla tax da nga ko war a joxoñ baaraam ne ko li ngay def ëpp na, war nga ci seetaat Yàlla, ndax bépp bakkan bu faatu moom am na ci responsabilité. Te képp ku jàpp ne ni nga yor réew mi après Sénégal ci àdduna bi rek la yam, bis penc doo rendre compte suñu borom, yaa ngi nax sa bopp. Te loolu lu mot a bàyyi xel la, xam ne bépp jéego boo def ak bépp kàddu boo wax, bis dina ñëw Yàlla ne la lii nga waxoon foo ko teg ak lii nga jëf foo ko teg. Kon nag yu mel noonu ku ko du xalaat loolu neex mën ngaa def. Di ñaan Yàlla suñu borom sotti ci réew mi jàmm. Yaakaar ji Sénégal yi yëpp am ci président Ousmane Sonko, bu fekkente ne yaakaar ji ma ci moom, Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral. Bu nekkul ci moom, Yàlla na ko fa Yàlla def. Te Yàlla suñu borom nangu liñ fi jàng lépp, sotti ko ci Sénégal yëpp. Te Imam Dramé, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, ndax lii nga ñu woo li naan jar na doxe ta dalli weñ di ko dayo ba mu xar ngir fekk jotaay bi mel nii, ndax jotaay bu alxuraan moom kenn amul fayam. Di ñaan Yàlla gone yi jàng kaamil yi ak fi ñu ko jàng yëpp, ndax kii mi naam ak léegi Bignona jàng nañ fi plus de 80 kaamil, ñu jàngaat ko noonu feneen ak feneen. Kon nag loolu moom yaakaar naa Yàlla du ñàkk benn bu mu ci nangu, te benn bu mu ci nangu rek fay gi xëjul ci Ousmane Sonko, xëjul ci Sénégal. Arafu alxuraan bu suñu borom nangu rek fay gi xëjul ci Sénégal.
Kon nag dañu ñaan Yàlla rek suñu Borom téyel ñu Sénégal ba Sénégal du bokk ci réew yi jëm ci guerre civile. Te li ñu ko mën a may mooy président Macky Sall xam ne réew mi donnuwu ko ci ndeyam, donnuwu ko ci baayam. Sénégal moo ko ëpp solo fuuf. Ndax Sénégal am na lu yàgg te amul. Sénégal tamit dina fi jóge, Sénégal continuer di am. Li am li nekk responsabilité moom bàyyi fi way wu rafet. Donte sax pour mu bàyyi ko fi dina jafe. Waaye li ko dese kus néew mu jéem a rafetal. Ndax li jot a jàll mu xas na ñaaw ba pare. Waaye mu gën a rafetal. Lu ko mooy dina génn ci petit porte boo xamante ni bépp président bu ñu mës a am moom moo ci gën a yées. Te yées na ca pare, waaye na gën a rafetal li ci des rek. Ñaan Yàlla suñu Borom def jàmm ci réew mi rek. Maa tawfiiqi illa billah. Jërë ngeen jëf.
Alquran ne: wattaqu fitnatan laa tusiibanna allazina zalamu minkum xaasatan. Na ngeen moytu fitna, ndax fitna bu ñëwee du dem ci ñi ko def rek, ci ñëpp lay dem. Moo tax responsabilité ku ne ci Sénégal nga jëkk teg sa loxo ci lii nga xam ne nii mu ngi nuyoo ci réew mi te Yàlla bu mu fi yegsi nga wax ci. Ndax boo ci waxul de, bu ñëwee ci ñëpp lay dal. Te it kenn du ne yëguma ko woon, ndax ci suñ kanam la ko defee, ci suñ kanam lañ ko gisee. Di ko dénkaat nag moom Macky Sall, li lay war a soli rek, bu mu war Sénégalais yi nga xam ne ñoo amoon yaakaar ci moom ba teg ko fi, na jiital seeni njariñ, di jiital seeni bëgg-bëgg, tey moytu seen lor. Ndax day bu yaakaaree ne loolu mën na cee am ndam lu dul fexe ba ñi ko fi tegoon am ci moom yaakaar, mu yërëm leen, fexe ba réew mi bu mu tàkkee ci loxoom. Maa ngi ko koy dénk président Macky Sall, di ko dénkaat ne ko na fàttaliku ne gënut ci réew mi, ëpp fi pexe, ëpp ci ay xalaat. Ñun ñoo amoon ci moom yaakaar, xeex bañ fukki bakkan ak benn wala ñaar dee ci, mu door a jot ci réew mi. Ña fi nekkoon xeexoon nag ba loolu am, ñu ko raw ñu ngi fi taxaw tey. Ña doon xeex noteel, di xeex injustice ba mu jot ci réew mi, ñooña tey dañoo multiplier, ñi ngi taxawaat ci kaw di ko xaar. Te nag ñu xamal ko ne ko lu mu jaral ci moom pour mu dugal taal réew mi, ñun danañu jaral pour réew mi bañ a tàkk. Te réew mi tàkk, ñaari sabab mu ci. Sabab bi ci njëkk mooy mu ne day amaat troisième mandat. Kooku moom bu ne cocc rek, kilifa diine yëpp la ñuy interpellé, nañ téye loxoom ne ko bu mu ci dal, ndax bu amee réew mi dana tàkk. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ñaareel ba mooy muy laal président Ousmane Sonko, ndax président Ousmane Sonko nekkul ne Ousmane Sonko rek la. Ousmane Sonko dafa am espoir ci Sénégalais yi, espoir ci ndaw ñëpp. Ñu ko koy dénkaat nag, di ko ko dénkaat, man Ibrahima Gueye nay leer la ma ko waxoon daa laa koy waxaat fii. Waxoon naa ko ne ko Ousmane Sonko, say pexe raw na ci, say pexe pour sànk ko raw na ci yow Ousmane Macky Sall. Ba ma ko koy wax booba dara xewagut, daa waroon a xalaat, ndax waxoon naa ko ne ko Ousmane Sonko ku ko tëj, wala yaas bi lay temps la du baax ci yow. Te loolu ma ko waxoon ba tey jii la fi nekkoon mu ngi fi. Jàmm, foo dégg ñu ne jàmm am na fa, yendu fa, fanaan fa, mujj fa, dëgg fa am. Bu dëgg amul rek jàmm du am. Wala kulli xaali nag, kenn ku la ko dig, ku la dig jàmm te tegu la ci yoonu dëgg, lay nax. Ak ku mën a doon nag laa wax. Kon nag jàmm ci moom, jàmm Sénégal, jàmm ci Macky Sall mooy mu bàyyi Ousmane Sonko. Na ko bàyyi, ndax itam lépp lu mu fexe, am na yeneen fexe, beneen force bu gën a diis force bi mu yaakaar. Te force boobu mooy anal quwwata lillahi jamian wa anna Allaha sadidul azab. Kàttan Yàlla dong ko am. Man naam kàttanam, am dooleem, am justice am, am militaire am, police am, mais dafa am ñu ñëpp force bu leen gën a diis, force bi nga xam ne mooy yëkkati doomu aadama ne leen jóg leen bu lii am. Foofu force bu moo gën a diis. Sénégalais kenn yëkkatiwu leen, li leen jógloo suñu borom la. Nañuy bàyyi xel ci réew mi tey bàyyi fekk lu mën a taalam réew ñu di ko seetaan. Ñun nag duñ ko seetaan tey, duñ ko seetaan suba. Luñ ci mën dinañ ko def. Di ñaan Yàlla mi nga xam moo ne in yansurkumullahu falaa xaaliba lakum wa in yaxsurkum faman zal lasi yansurukum min baadihi. Yàlla nañu Yàlla dimbale te bum ñu lor. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, di ñaan Yàlla lépp liñ fi ñaan Yàlla na ko Yàlla suñu borom nangu ci barke Seydina Mohamed, barke Alquraanu Karim, barke Sëñ Abdou Lahad Mbacké sama sëriñ ba.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette.
Ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.